Sonkorisation bi xale yi di def stade yeeg yooyu.
C'est de bonne guerre. Mooy li ma wax léegi nii, c'est de bonne guerre. Xam nga xale yi. Xale yi dañoo nekk benn mouvement bu incontrôlé, kenn mënu leen a contrôler. Match bi passé, match Algérie bi, da nga xam fu ñu jaar ba dugg. Dañuy jékki-jékki, doo xam fu ñu jëlee ay billets, jékki-jékki na bërëx ci biir. Te ba ñuy yuuxu duñ tàggoo. Bu ñu demee ci gaaru Kër Massar bi, yuuxu. Kër Mbay Fall ñu yuuxu. Terre bi fu mu jaar ba
Ba ci dem na ci ba ay nawetaan yoo xamante ne ñu ngi koy commencé aj ak yooyu noonu.
Voilà, mu nawetaan yi boo fa demee, boo bu booy ñëwee Sonko la ñuy tudd. Xam nga loolu loo ciy jàng beneen. Ci côté Yàlla da nga ciy jàng ne ker kenn mënu koo suul bu fekkee Yàlla suulu ko. Muy benn. Wax naa fii barki démb ne Sonko bu nekkee ci kaso bi mi ngi ci xolu nit ñi. Bu nekkul ci kaso bi mi ngi ci xolu majorité ñu ëpp ci nit ñi, surtout la jeunesse. Te nag ndaw ku mu topp rek dafa am ci yow yaakaar. Te yaakaar jooju nag moo taxoon ma naan man Sonko su ma sañoon day bàyyi grève de la faim bi, ndax dafa bari ñu ko yaakaar. Te ñooñu ko yaakaar bëgguma seen yaakaar tas. Donc loolu Yàllaa ko def ci làmmiñu doomu aadama yi. Maintenant booy xeex ak koo xam ne kii yaakaar nga ne gañe nga ko. Te àddina des na lu baree baree bare bari. Combien de leaders politiques dans le monde ont été emprisonnés et finalement ñu nekk chef d'État? Même dans les pays les plus reculés, da ngay gis xam ne amul sax démocratie. Ay kuy xeex ban jàpp ko, torturer ko, finalement dana dem ba yore réew ma. Loolu nag Sénégal ñaanuñu mu yegg fa. Sonko yëngu na, yëngal nañ ko, xam ne ay piège politique yu ci am. Téye nañ ko. Ay avocat am nee ñu ab atte bi nekkagul lu définitif. Suñ tàmbalee attewaat ko, bàyyi ko xayrun. Su fekkee bàyyiwul ko tamit mu tëdd 2 atam, Yàlla li ko dese bari na, parce que Sonko amagul at yu koy mën a empêcher mu war a bañ a nekk président bu ko Yàlla tuddee. Ci kaw Yàlla tudd ko ci jëm. Léegi nag loolu jàmm moo koy joxe. Urne moo koy joxe, mais du xeex du xuloo moo koy joxe.
Mais oustaz, en tant que ndongo daara fii, peut-être dinañ génn ci cadre politique dugg ci cadre këru diine yi. Démb Serigne Cheikh Ndigal Fall wala fan yi ñu génn dañoo dégg benn vocalam. Am na it beneen kilifa démb, beneen kilifa muy Serigne Mansour Sy Djamil ci CRD bi ñu def pour gàmmu gi, mu ne il a reçu des menaces de mort. Loolu it na ci ministre de l'Intérieur jël kàddu. Ñaari kilifa yooyu noonu seen cas bëgg naa vraiment en tant que ban jàngat nga ci am peut-être en tant que sénégalais, waaye ñu njëkkee ci kaawu Serigne Cheikh Ndigal moom dem ba ay vocal yi nga xamante ne mbirum famille la wala mbirum ay soxna sëñ bi di tasaaroo, te moom ba mu koy wax nee na ñetti nit laa ko yónnee, muy tasaaroo di dugg ci YouTube bi, di dugg ci yooyu ba nit ñi di ci yey yàbbi.
Waaw, bu fekkente ne xam nga mbiru Cheikh Ndigal, waxoon naa ko, waxoon waxtaan naa ci. Mi ngi ci Seneweb et tout. La ma ca doon wax rek lay feddaliwaat. Bu fekkente ne dafa am ñu mu ko dénk ñu wasaare ko, ñooñu juum nañ. Kilifa kenn du wasaare ay du am ci yow yaakaar ba pare nga tas yaakaaram.
Surtout loolu.
Ñooñu ko def nag. Dafa am benn boroom xam-xam nee na bàkkaar ñaar a ko bokk. Ki def bàkkaar bi, xam ne def na lu rëy, mu retiré wu dem jàkkaarloog boroomam. Jàpp tuub ne dootuma ko defeti ilaa yomal xiyaamati, Yàlla baal ko. Ak ko fekk siiwal ko, musiba ma topp ko. Ñaari extrémité yooyu dafa garaaw. Nga fekkee bàkkaar bi siiwal ko mu topp la, fekk na ka ko def moom tuub na ba Yàlla baal ko bu yàgg. Donc ñaar yooyu moom la moom mooy séq bàkkaar ci doomu aadama bi. Cheikh Ndigal nag li mu def, man damaa jàpp ne sax lu courageux la. Parce que wax dëgg du tee nga yóbbaale say wóom. Reconnaître na la muy reconnaître ci boppam te bëggul a yoreel kenn àq. Mu ne yeewi naa leen. Man ba ma ciy wax dama ne du guléet. Cheikh Amadou ba muy dem ca guerre ba am na ay kilifa diina yu mag yoo xam ne dañ doon dem, mais ba ñuy dem dañ ne seeni soxna sumeeku leen. Génn mën naa jégg, am na sax ñoom dañ ne jéggal nañ leen ndax xamuñu ba xam dañuy jóge ci jihaad bi am déet. Léegi nag ki dem itam ba yore doomu jàmbur dem ba ne xëy na lii dab na ko, mu ne léegi maa ngi leen di jéggal ba noppi di tuubu Yàlla. Daal ne Serigne Saliou sax daf daan wax naan na ngeen ma ànd maag yéen ñëpp jéggalul ma suñu borom. Mais kii jaanam wàcc na. Lan moo tax kon ñi fa wax ji di ko tasaare naan waaw nangam ak nangam? Alors que loolu doomu aadama lay dal. Te il a été très courageux te wax na dëgg. Li mu def dëgg la ci moom, wax na ko, noppi na ci. Léegi nag xam nga ñan ñoo nar a am bàkkaar?
Mooy ñan?
Mooy ñi nekk ci deru Cheikh Ndigal. Lu ne ñu wax ko ko. Lu nekk ñu yekk ko ko te moom mi ngi toog fa mu toog wéradi. Ñu di ko wax ay baat, ñooñu nag la bàkkaar bi di mujj topp faf. Waaye moom la mu war a wax wax na ko. La mu ca war a wàcc pare na ci. Man wax naa ci la ma doon wax. Mi ngi ci Sénégal, wax nañ ko réseaux sociaux yi.
Mais ñooñu daa mel ni dañoo jël benn occasion wala am buntu pour dal ci kawam.
Non, Sénégal moo mel noonu. Xam nga Sénégal moom ñi ngi xaar rek nga juum ban jaar ci juum joom boobu xas la. Waa léegi ma laaj leen. Ñi fi doon def ay erreur di juum, ñu leen di Mbamb mbambee ci réseaux sociaux yi di leen xas. Après lan la jariñ réew mi?
Kenn.
Lan la yokk réew mi?
Kenn xamul.
Déggoon nañ fi koo xam ne kii dafa yore ay doomam rendi leen. Benn médecin. Gars yi fàtte nañ ko bu yàgg.
Waaw, fàtte nañ ko.
Te ñetti doomam la fa xaw ma da leen a piqûre, xaw ma rey leen fii ci Sacré Cœur gi. Kan da ngaa déggati ko ci wax? Ana kaa Karim Wade ak milliards yi, da ngaa déggati ko ci wax? Léegi ñu ngi daan sax na ñëwaat pour mu jiite ñu. Ana kaa Khalifa Sall, da ngaa déggati ko ci wax? C'est-à-dire que Sénégal dan lay mbamb 2 fan ñett la dem ci leneen. Loolu du avancer réew mi. Réew mi nañu bàyyi nit ki boo ko xamalee lu ñaaw wax ko. Parce que nag Yàlla dafay wala yonent bi dafay jàngale ne nañuy moytandiku di wuññi sutura jullit yi. Ndax kuy continuer di wuññi sutura jullit yi, wala sutura doomu aadama yi sax laay wax, da bés dana ñëw Yàlla wuññi sa sutura. Te sutura fi nekk de. Waaye ku Yàlla wuññi sa sutura nga weeru. Waaw, sutura Yàlla nag moo fi nekk. Moo tax ci turu Yàlla yi, ci 99 nooy Yàlla yi, daf ci am bu tudd Sataar. Yaa Sataaru mooy yow mi nga xam ne yaay xam lépp ba noppi mën a suturaal ku ne. Dafa am genn ñaan goo xam ne gii dañ koy faral di def tijaan yi ci seen wasifa: allahumma usturni bi sitrikal jamil. Yàlla, Yàlla nag ma suturaal ci sa sutura bu rafet bi. Sutura Yàlla boobu rek a fi nekk de. Waaye topp nit ñi mujj ñi kee gis naa ko fële, damay laaj ban ko tàmbalee wax ba léegi lan la jëriñ réew mi?
Dara.
Ban tàmbalee di xas gor ñi ba léegi naan ñoo fi def nii, kee def na lee, kee wane na ay awraam, kee def na ratatatatatatat. D'accord, fee yi am na. Waa léegi loolu lan la augmenté ci suñu dund?
Dara, absolument.
Ay bàkkaar yu bari képp ak làmmiñu bàkkaar. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax naan am na ñaari cër yoo xam ne yi ku ci mucc rek mucc nga ci lu bari, mooy sa làmmiñ ak bi ci suuf. Donc yooyu ñun fàtte nañ ko bu yàgg. Te àddina bi ku def lu xew nga nekk ci di mbamb, da nga dem ba yow dootu am métier. Yaa ngi sa portable rek xool loo nettali. Te fen dafa araam. Yonent bi nee na Yàlla dana bind fen waaye dana bind as fen. Al kuzayba. Fen su tuuti Yàlla du ko bàyyi mu jàll. Beneen ci beneen riwaaye mu wax ne yonent bi de, képp koo xam ne kii fenal nga ma te tey ko fen woo xam ne wu ne watt la, na nga préparer sa place ca safara. Waaw, mutaamidan, maanaam nga fen ba noppi fenal ko yonent bi, wax loo xam ne du dëgg, fal yatabawwa maqaadahu fi naar. Nee na nga préparer sa place ci safara. Voilà. Bu dee nag sëñ Mansour Sy Jamil.
Jamil.
Sëñ Mansour Sy Jamil, xam nga menace de mort ci boppam moo war a xewi. Parce que ñiy def menace de mort, ñaare lu ci ëpp nit a leen di fay. Kenn ay nekk ca gannaaw. Yow neexoo ko, wala Maodo Faye neexu ko. Mu ne sa waay fexeel ba corriger ma ko wala dumal ma ko wala tiitalal ma ko. Mais menace de mort yu ci bari bari sax Sénégal, très rarement nga dégg ñu def menace de mort ba noppi rey nit ki. Man de bu amee ci Sénégal mosuma ko fàttaliku. Kenn génne dañ maa menacé de mort, ñu teg ci suba ga ñu ne rey nañ ko. Bariwul ci Sénégal. Léegi nag loolu politique moo koy def. Nit ki mën ngeen a bañ a bokk parti politique, mais ngeen seq jàmm. Su ngeen mënta seq jàmm, ku ne ku nekk ber yoonam. Mais dem di menacer ay marabu, di menacer ay sëriñ naan dañu leen ba war a rey. Loolu ku am xel doo ko def. Ndax ki ngay menacer, mën nga koo jiitu ci bàmmeel yi.
Dëgg la.
Parce que dee moom day bette.
Dëgg la.
Waaw, mën nga menacer nit ki balaa weer bay del. Waa léegi, soo nee léegi diw dama ko menacé de mort, wala diw xam ne kat Demba wala Samba dañ maa menacé de mort. Ñu def ko tey par exemple tey le 15 wala le 16. Ah. Balaa le 20 waa ji doon menacé bu ko fi Yàlla reyee nag. Moo tax affaire bi xel la. Menace de mort ku am xel doo ko def. Dafa am benn boroom xam-xam. Dafa am benn kilifa gu mag, wax na ne sax Seydina Aliou la bi mu faatoo. Am ñu kontaan bay maye maanaam lu mel ne tànn biir ci wax ci waxin. Simplement parce que il a été très content du décès de celui-ci ki nga xam ne moo faatu. Kooko kontaan bay maye. Am benn waay bu ne ko dem ne ko wàññil sa contentement gi de, ndax kii dafa jël cëram rek, yow sa basa ngi lay xaar. Kii dafa dee rek tey, waaye bu ëllëgee sax yow mën nga cee topp, ndax dee succession la rek.
Wallaay dëgg la.
Waaw, Amath Dansokho, yal na Yàlla yërëm ko, daf doon wax naan la chose la plus démocratique, c'est la mort. Waaw, parce que nee na dee moom ñëpp ay jël seen wàll. Moom c'est vraiment la démocratie, c'est la mort. Ndax doo dee moom kenn ëppalewatul sa morom, ñëpp koy def. Voilà.